Rasulullah.
Ñu yeesal suñu pas-pas ci gën di bindee. Gëm nañu la, gëm nañu la. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Ya Rabbi laka alhamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa bi azimi sultanik. Alhamdulillahi ala kulli xaal. Ñu ngi sant bu baax di jël suñu lépp muy Baye Ablaye ak njabootam, rakk yaak doom yaak mag ñi andil waa Yoff. Baye Ablaye ay rakkam, doom yi, mag ñi lañu jël andil waa Yoff. La ilaha wa teemaa ñaan ñu ñibbi waaye. Xale yi nañ def jàng yi ñibbi. Imaam, wax dëgg dëgg mucc fa. Ayo. Imaam mucc fa. Wax dëgg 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 Yàlla njaga kii daal. Jërëjëf. Kooku moom teel na daanu, yëngoo bu moom muy daanu. Ah, xale yi moom dafa teel daanu de. Imaam, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, dundal nga lislaam, dundal la ci nga lislaam sax laay wax. Ndax maa ngi fàttali ko xadis ba yonent bi naan jamono ngi yem ñëw, laa yabqa min al islaami illa rasmuhu aw wasmuhu, wala min al qur'ani illa rasmuhu. Jamono ngi ñëw, diine day rab, day rab ni Lagos di rappe, dootul am dessin. Nee na diine noonu lay mel, maanaam wax jaay ëpp. Alxuraan day ràpp, dara du ca des lu dul bind ba. Jërëjëf. Ñu ngi jël suñu lépp teg ko ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci xolu waa Yoff yëpp, yëpp, yëpp. Yow Ousmane, jërëjëf, jërëjëfati sax laa wax. Baye Bass, Seydi Gueye, doyen Pape Seck ak mag ñu baax ñi ci ginnaaw, maa ngi siyaar ñëpp. Waaye xam ngeen ne tey lu jafe la ñu am, lu jafe. Xam nga jaga autorisation lay génn. Kii pour mu génn day am autorisation te dañ koy signé, tamponné ko. Njaga mii pour mu génn yombul. Maa ngi lay siyaar sang Mame Mbaye Laye, maa ngi lay siyaar Mbaye Ndoye, maa ngi lay siyaar Njàmme, maa ngi lay siyaar sama jarbaat, sama doom, nu mu tuddati? Kii mooy Rantam. Baye Ran, maa ngi lay siyaar, xaritu Abdou Mbacké.
Bi maa ngi nuyu seet bi Baye Baara, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Alaaji Idda, Alaaji Idda, maa ngi lay nuyu. Ibou Seyni, maa ngi lay nuyu bu baax. Sunu xarit, sunu sama rakk bopp muy ndongo, maa ngi koy ziyaar bu baax. Alaaji Jibi Ndooy, amul ko ma jaaxal borom Moussa, Alaaji Isaa Laay. Waaye maa ngi gis am koo xam ne jabar ji dafa jóg ku ree, ku lay dafa jóg am ku ree, ndeysaan muy Jibi. Maa ngi ziar leen ñëpp, raan mbay sama gaay yi, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Maa ngi jël Yàlla xam na ni, Yàlla xam na ni, xam na ni bés bii Pape Seck wax na ko bu muy ubbi, lu waay yor tey muy soxla def ko ci barka bay la yéene ko rek ngeen xool teg 2 semaines incha Allah ngeen xool, def leen ko ci ngeen xool. Kële ma bàyyi ci kër ga dama ko fa bàyyee na mu mel. La waaja waxoon duma ko wax sax, duma ko wax sax. Ah waaw, Yàlla Yàlla faj aajo yi. Waykat yi dama leen di jéggalu lu jiitu, bal leen wax bu baax, sonnal nañ leen. Daayira yi bal leen wax, sonnal nañu leen. Waaye man njaboot gi toog damay wax ni ñoom ñii Mam Mbaye ngi, Mbaye Ndoye ngi, Ibou Seyne ngi, ñoom daanaka semaine bu ne nga dégg leen ñu ne fii di bégal ku bëgg lu baax ku ne. Njaboot gi di wax li Yàlla yónni seen maam. Man defe naa man ngeen toog ay at du ngeen ma gis, waaye ñoom maa ngi ànd ak ñëpp di leen wax merci ci barke Sëñ Ablaye. Yàlla mi téye, Yàlla leen dolli téye ci barke sama maam. Gis ngeen Abdouna ak ñi mu àndal, maa ko ne jógal dem Yoof bu am ñaari jàng lu ci ne lan moo ci ne? Dara ñëw ci. Imaam wax na ko, dara ñëw ci dara. Xam nga ne yéen dem naa dëkk bu tombeeg festivalu jazz, gars yi naan nañu jàng yi mën na leen billaahi ba ma jóg, bu ma jógee dina tas. Waaye mujj gi ay tubaab ngay gis ñuy jaayu keroog, ay tubaab ñuy dem Yoff di dem di dem di dem di dem tant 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 man ne Yàlla yàgg, Yàlla yàgg. Imaam Motufa, dëgg Yàlla daal amuñu sa ngërëm. Li ngay yëg ci ñun moom la ñu yëg ci yow. Xale yi maa ngi seetlu dëggu li ñuy wax bi ñu lay gërëm ñëpp ñu yëngal seen, te xam naa ne ñii dañu ragal bariwul, sama gars yi ñu ragal bariwul. Bi ñu lay gërëm ñoom ñëpp ñu ngi confirmé liñ lay wax. Waaye nag njaga kii Ousmane day sunu soppi nu dëkk ba pare mu jox sunu way jur cër bu ñu mënul ñàkk. Jërëjëf, jërëjëf. May wax bala may jàll na fii ma toog, bu ma nee sama baay yëpp ñu ngi toog juumuma, ñëpp ngi toog ànd ak ñoom, ñëpp ngi toog.
Leen di ñaanal wér, gudd fan, te Yàlla na leen Yàlla def ñu te kuy fexe lu baax. Loolu ma ñaan, moom lay ñaanal xulafaa ul islam yëpp ak seeni njaboot. Macha Allah, bu ngeen gisee toogaay bi, lu ëpp ci suñuy soppe yi ñu ngi toog, lu ëpp ci suñuy xarit ñu ngi toog. Waaye ite defe naa tey nag bu ñu nee daayira Yoff, jërëjëf. Daayira Yoff, parce que li ngeen bàyyi woon ak xale yi, waxuma réer waxul. Baye Bass, Seydi Gueye doyen, xale yi bu ngeen leen bàyyi woon ak 10 def nañ ko milliard. Daayira Yoff bii may ñaan Yàlla na leen Yàlla dolli téye te téye leen te ba képp Sëriñ Ablaye mu mel ni dañuy jóg après Serigne Ablaye woote ne nañu beral magi Yoff seen tribune. Wax ko Seydina, wax ma ko, ñu taxawu ko ba mu am. Mu ne ñu ut leen ci xale Yoff ñu taxaw ci tali beeg bunte yi, xam waa Yoff, yóbbu leen fa ñu war a toog. Xam ngeen keroog Yàlla xam na ni bi góor gi duggee ci waxtaanam sama rongoñ tuuru na, ndax la mu ubbee tax. Bàyyi laay mi Yàlla yónni woon a ngi nga teg daal dina géej gaa ngi ne teg daal dina ay mbokkam bi. Dara jógu fi. Fii la Yàlla moo def ci gën ñëpp, ci gën ñëpp. Bi mu koy toxal ba mu ko déjjitee da ca sédd lébu yi. Mu am lu ëpp 1000 at ngor. Xam naa ne xelu xalukulaay ku bëgg a féex bilis marine bi di ko ëpp. Kenn mosu ko gis. Lu ëpp 1000 at ku ko féexlu féexlu ba mu neex ka Yàlla dogal mu ganewaat àdduna ci lébu yi fii Yoff gii ci tefes gii. Du turandoo, waxuñu turandoo, waxuñu dàkkantal, Muhammadu Rasulullahi la ñuy wax. Ñu naan moom laa moom ngir mooy yokk 26 at muy wax ne Yàlla mu yónni ba matal fii ñu rob ko ci tefes 9 ba 2019. Day yokk Yoff ji la. Seydina Isa Ibnu Mariama ci ñëpp yi woon ndekete Momadou moomu mooy doon baayam, papaam, papaam. Lépp ci tefes, lépp ci tefes. Ba baayam di weex wax ne buy ñëw, bu agsee ba wàcc dina fi toog 40 ans. Seydina Isa toog fi 40 ans. Tefes bilis mari. Boo yoree xadis te miinu ko, nii la Yonent bi échelonné woote.
Bu demee kay doon xalifaam al muxaad lay tudd, mooy ku ñu teg ci bërëb mu toog fa, demul yónneewul. Defe naa ñi xam Seydina Mandione ñëpp xam nañ ne dafa toog demul yónnee. Ñett yi yonent bi waxoon yëpp am na fii ci Yoff gii. Moo tax Yàlla màgg mooy buur. Yàlla màgg mooy buur. Yàlla màgg mooy buur. Yàlla màgg mooy buur. Sa gaa yi waxuñu dara. Dégguma seen sikar rek. Yàlla màgg mooy buur. Dafa mel ni góor ñi man jigéen ñi de. Yàlla màgg mooy buur. Waa Ndiol nee na ngo may leen ma 10 minutes yoo xam ne bu kenn jóg dawal wet wetali ma. Yàlla màgg mooy buur.
Jotal woote bi rek, jërëjëf Alassane.
Yàlla màgg mooy buur. Yàlla màgg mooy buur. Turam woowu na yéege ba seen xol sa mooy. Waaw, kooku de sama impaay sukkal naa la. Na ngeen déglu baat bi, damay way yónnent bi boole santara bi te moo waral ne rasulul ilahi ibnu abdullahi billahi moo leen woo wala. Alhamdulillahi alladi yarfa'u man yasha min ibadihi عدل في حكمه بين عباده فخص لكل أمة رسولا. والصلاة والسلام على الحبيب المرفوع فوق الكل والخليل المختار بين الكل إمام الله المهدي ابن الحسن والحسين خاتم النبيين وإمام المرسلين وخاتم العدل الإلهي وآله وصحابته أجمعين. Nu ngi sant Yàlla kiy yëkki ku ko neex, tànn ku ko neex, te kenn du ko ne lu tax nga tànn diw wala nga yëkki. Loolu
Génne leen denc yi.
kenn du ne Yàlla lu tax nga tànn diw wala nga yëkki diw teg ci kaw diw, kenn du ko laaj. Maandoom ci la àttee diggante jaam ñi. Mandu googu mu àttee diggante jaam ñi moo tax xeet wu ne mu jox la yonent. Ñuy julli di selmal alal habibil marfuu, soppeem ba mu yëkki kaw teg ci kaw ñëpp, xaritam ba mu tànn ci biir ñëpp. Léebu ma xam nga nu mu tudd? Mooy imaam Ibrahima Mahdi Ibnul Hasan, ki Yàlla tëje yonente yi tëje ko mursaliina yi, ki Yàlla tëje ak maandoom itam nag ci ay jaamam, ndax bu nit ku ñuul amuloon yonent, Yàlla mënatul tudde boppam ala adl. Wa alihi wa sahabati ajmain. Yamurru al-alam bi asrihi fi mawja min alxiili walxaal. Kullu fardin wa xizb yaz'am anna lahu al-fadl wa sabqa ala al-axirin, ولم ينج من ذلك إلا قليل من الناس. ولقد عم الشك والتشكيك ساحة العلاقات الإنسانية في الدينيات والدنيويات. Waaye ولكن الذي هو مالك السماوات والأرض.
La ilaha illallah.
Dama wax ni addunaa ngi traversé coow, xiila xaal, xiila xaala fees na àdduna. Koo dem ku nee ngi naan maa ne ci dëgg, maa gën. Koo dem na werentewu maa gën a gënu maa wër na fépp. Ñuy dem be wax ja bari na ba sàkkoog taskiit si kisaak xaw a muur relation yi dox diggante nit ñi ak nit ñi. Waaye ci moom asamaan ak suuf nga xam ne moom yëppam. Ku jënd télévision sax wattu ko, ku jënd oto wattu ko, Yàlla moo moom asamaan ak suuf. Ba mu bëggee nit ñi mucc, ci la teg benn programme boo xam ne ko ca jaar mucc ci wax ji, mucc ci sikki sàkk ji, mucc ci li nga xam ne ko ko topp sa bopp sax dootoo ko gëm. Lan la?
Ma xool sëñ Ablaye bind al wirasatul uzma lil imam al mahdi, la plus grande héritage de l'imam al mahdi alayhi salaam. Ma ne ah, góor gi lu mu bëgg a wax? Baye Ablaye, ba Yàlla bëggee jaam ñi mucc, dafa jël jëmm ju tudde Limaamu di Maadiyu te cosaanam di moom Yàlla sëf mu doon héritier wu yonente yeeg ña ñu yónni, doon na téye la wàllu yoroon ak ñu baax ña, téye la borom xam-xam yaag ña doon defar yoon mu téye ko, la buur ya yoroon Maadi yu téye ko, la président yee yor di defar réew mu téye ko. Baye Ablaye, lan mooy rôlu Mahdi yu alayhi salaam? Mu ne fexe ba àdduna bi lépp teraanga, ñëpp a ne ci bonheur. Yamu ca du leen di wan yoonu bonheur bi, yoonu texe, waaye dafa buy orienté moom du far. Teraangay bàyyi laay yemul Sénégal, yemul ci lébu, yemul ci ku ñuul. Di nga gis li may wax ca kanam. Yan bu rëy ba moo tax Yàlla tàggatal ko lu mu bind, ko Yàlla bind rek surgam. Bu ne ngelaw li jógal, ngelaw li jóg. Bu ne sawara wi jógal, sawara wi jóg. Bu ne suuf si jógal, mu jóg. Leneen bu dee ndox mi jógal nag sax nag far nag mu jóg. Bàyyi laay alayhi salaam, jinne mosu ko ilif, benn génie mosul ilif kii. Moo tax yonentam ak yonentam ku nekk participé nga ci, moo xam mubashara la directement ou xayra mubashara ou indirectement. Ku ne rek ne nga ko yow, soo ko waxut sa wax di nga ko wax sa jëf. Xoolal Oustaz Sakhir Gaye. Moo jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñu ci xeetu lislaam tey.
Ngir sàmm dénkam ba.
Ma ñëw, ma ñëw. Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñu ci xeetu lislaam tey. Te lay ci xaalam yoon ngir sàmm dénkam ba.
Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi xëcc lislaam tey. Te yow yaay ki xalal yoon ngir sàmm dénkam ba.
Am na wala amul? Sa baat tax na tey. Sa baat tax na tey ndax ya daan bañ si kar tey ñu soog ñooy ña koy woote. Dinga ne yow wala nga def luy wane ne moom. Aliou la sa ma gis nga allahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa ala al arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi'in. Yàlla ne afala tatafakkarun yufassilu al amra min as-samaa'i ila al ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin.
Alfa sana mimma ta'uddun dalika aalimul ghaybi wa shahada al azizu rahim. Yàlla nee na may ci bind asamaaw, bind suuf ci 6 fan. Nee na ba ma paree ci 6 fan ya, am na daal lu ñu tudd turam, moom rek xam luy turam ba. Nee na ma dem te nag daal di yem moom muy man may moom mooy turam. Man du ma ne dafa toog wala dafa tëdd wala taxaw, istawa daal la wax. Nee na Yàlla nii mooy chef, te bu ngeen ko fi bàyyee du ngeen am ku ngeen wóolu wala ngeen wéeru ca moom ba wéeru gënal ci wéeru tekki dara. Daan ne gars yi xanaa amu leen xel du ngeen di xalaat. Ngeen déglu bu baax fi ma jëm. Mu ne yufassilul amra, nee na mbir mi les ordres divins, les bases d'organisation ou les arcanes, naka ñoom am fàtte bay waxee les arcanes de organisation. Mu ni yufassilul amra, boo gisee bàyyi ay ñëw rek ne jaa al amru la xasam, al amru la bàyyi laay wax. Amru day firi mbir, day firi ordre, muy ndigal. Bàyyi laay ne amru bi ñëw na, Yàlla ne mbir moom, mbir moomu maa ko yor sama disque dur di ka nas di notti ci asamaaw, di wàcc ci suuf, muy jóge ci suuf di yéegal. Xoolal triangle. Ah, te nee na ci benn bis laa programme li nit di dund ba waxtu amalee wala bi àdduna amee ba ñu dem àddina. Yàlla nee na benn bés la, nee na bés boobu nag égal 1000 ans ci ngeen di wàññi yéen. Nëbbu bàyyi laay ngor ci aaya bii la tegu. Yu fasilul am la mu ngay càmbar li bàyyi laay war a yor ci àdduna durant bu Yàlla bu waxee nombre ci alquran, bu dee juróom-ñaar du juróom-ñaar. Ñuy def bayaan yépp balaaxa xam nañu ne taksiir la ca bëgg a wax. Bu bëggee wax lu bari day andi lim, jubluwu ci lim. Ba mu ne alfasane bi lu ab lu tolloo 1000 at ci li ngeen di wàññi. Boo nee 1000 ba kere ngay dem 2000, soo dindee benn bi ci 2000 yaa ngi ci 1000.
Dëgg la wallaay.
Mille nangam, mille nangam. Moo tax mu ne alfa sanatin mimmaa ta'uddun. Bàyyi laay ne toog naa ci ngor lu ëpp 1000 at. Ndekete booba Yàlla mooy dogal di ko jox naakaan demal, muy seet fan fan la, nan la, ñan la, fan la, lan la, ñan la. Ñu ne kooku def loolu zalika sa waa jooju, sa waa jooju yow yonent bi nee na mooy alimul xëy.
Allahu akbar.
Xëy bi ji bu ma ko taamimal dellu ma ko ca xëy ba ngor ba. Yàlla nee na alimul xëy bi la yonent ba nekk woon ca ngor, kenn gisu ko, man rek maa ko xam.
Wallaay dëgg la.
Wa shahaadati bu feeñee li mu jànkonteel itam man rek maa ko xam. Lu tax? Mu ne maay ki am doole ki, waaye mu ne li ma am am doole nag dama bëri yërmande. Bu ko defee li ñu wax du lépp léegi utuñu mbooloo, jëluñu fi jàmbur la waroon yonent ba ba muy door a woote. Loolu rek ñu tam dañuy wër rek di wax ni yonent baa
Salawaatullahi alayhi.
wala sanga utuñu leneen. Xayru xalqulaahi feeñ. Bu njëkk da doon xeex a wari fas di rey, tey mu ne xeexu ma reyu ma, wër leen wax nit ñi ne Ndono lu mag yi.
Waaw.
Wax na la la war alxuraan wax na ma ko fii.
Waaw.
Wax la nag capital bi mu war a feeñ inna nabi
Waaw far.
farada alayka alquran la radduka ila maad. Gis nga bi gaa yi bëggee saboté wax bi
Waaw.
dañu ne Abdullah ibnu Saba yi moo ko fen pour dugal fitna ci jullit ñi, mu firee ko nii. Waaye déedéet, ndax aaya bii mat na ta'wil.
Déedéet, leer na nañ.
Man Yàlla mi nga xam ne maa wàcce ci yow alxuraan muy farata, maa ngi giñ ne dinaa la delloo ci beneen bërëb bu bokkul ak bii.
Soxlawul tawil, leer na nañ.
Yonent bi dafa fatu Makka ba pare ñibbi Medina, taxaw ba fa, kon dellu ba du Medina, du Medina, du Makka. Benn ci wàllu anagramme, jël baat dëpp ko, jël baat bi boo ko dëppee Dakar la lay jox.
Allahu akbar.
Xarafi Dakar yëpp mu ngi ci ràbb ko. Benn awalam numakkin lahum haraman amina la ilaha illallah yujba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakin aktharahum la ya'lamun. Yàlla na ne gaay nañu xool, mu ne ko jàngul it xoolal fi nga dëkk. Mu ne àdduna bi tàkk di toj, fa ma sécuriser ñuy toj di ko wër te moom toj.
Allahu akbar.
Dëkk yaa ngay xeex xeexuñ, ñu ngay rayante rayante ñu Yàlla ne xanaa duñu xool. Ba pare ne yujba ilayhi samaraatu kulli shay'in. Ku am xar bu baaxee fa nga ko jëme, ku yar nag bu baaxee fa nga ko jëme, ku yar bëy bu baaxee fa nga ko jëme, ku yar tax bu baaxee fa nga ko jëme. Doom ju baax sax di jigéen boo ko yoree, soo amoon dëkk, soo amoon sañ-sañ mu am borom kër fii. Xoolal, yujba ilayhi samaraatu kulli shay'in rizqan min ladunna. Samaraatu kulli shay'in nee na lu ngeen mën a am, lu mu mën a mel, meññanta ba dina dem ci ëttu xayru xalqi.
Waay.
Ah, kon kay maa ngi diggante Yëmbal, Malika, Cambérène, Mbaaw, Tëngéej.
Billahi.
Ah, mag ñaa nga ko wër, mu ngay dox. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Xam nga juddu fi taxaw bis ñëpp ne ñëpp ne du yow, mu ne waxuma woote, waxuma woote bi dëkk na ñaari dëkk, maanaam làmpam sampa naka ay yoon, waaye jàppal ma yii aba an wala iba an al imaamu imaamu yoo li anna Allaha xad nasaba niya huna.
Aba
Dañu maa bañ, maa bañ, maa bañ, du am, du am, du am bay lay lan la, mu ne du ma fi jóg. Ndax jóge na fi? Ma ne ndax jóge na fi? Wër nañ ko ba mu nekk, mu ne mag ñi nee leen maa ngi te ngeen dem. Wala leen fay mu'jizaat Jibril fekk ko mu def ak moom lu muy def. Mu ne mag ñi yéen ñi may wër ku leen yónni di tubaab yi, kaay leen ñu dem ba ca ñoom, ndax ñoom mën nañ ci man dara.
Ba njinoor a gaal ga bañ ja demee jawaan ba saaba ya naan kanjool doote. Ba géej sàbba aras yëngu wóor na bàyyi laay. Keroog la seen pexe jeex tereetuñu gaayal. Ñu naan wér de ak sikar dina fay ca kaw ba. Lu tax? Ndax li ma moo woon nga war gaal di jox. Da ngay xool ni libaas dem conjugué wax bi ci olof. Li ma moo woon pour ñoom jeex na. Am ku fekk maam Seydi toog ci tefes ci bés ne cull mu ne ko bàyyee boo de booy jooy nga jooy ba xam fekk benn bato yi jàll, mu ne ko sa bàyyee gën a ñuy sant. Billahi libaas nañ ni ba géej sàbba, ba géej sàbba aras yëngu wóor na bàyyi laay. Ba géej sàbba aras yëngu wóor na bàyyi laay. La seen pexe jeex tereetuñu gaayal. Dugal nañ ko ñaari gaal, ñaari gaal yi looco yëpp kule. Ñetteel ba moo ko yóbbu biir. Mu naan mag ñi gaal gañ ma bëgg dugal pour yóbbu. Bii
Leer na de.
xam ngeen ne ñun ñii xam nañu ab maaw, ndax daan nañu ne ci gaalu yii. Su ngeen demee ba gisatu leen maaw Yàlla mu ne bàyyi leen, du ma moom waxuma dem, maanaam bu ma rombee di gore rek bàyyi leen. Waa mi te àggagul xam ne ne moom du dem fii kana. Ndakaaru ñëw nañu lu jiitu naa ko bàyyi woote bi ndax dangaa bari ba te bu gaa yi dalee ci sa kaw du baax. Lu ngeen bëgg ñu ne ko bàyyi leen ñu dem, mu ne leen mukk, man mi dum Yàlla bi tànn Yàlla yi ñëw di lekk ci man di xew lu ma leen di dàq mënul am.
ما تحبون أن أدرك بنصور الله يخفينا نعم لا.
Mu ne hal tuhibbuuna an aqruda maa laa tufiqu tarata. Ndax da ngeen a bëgg ma dàq. Bés boobu Seydina Isa romb ko mu nekk ne alimtu wa ayqantu anni amuut in jaa ajali wa in mittu wa lam utim maa amarani bihi rabbi sax sax yatimmuhu hada al-gulaam. Xam naa ne dinaa dem wuy ji sama borom bu àpp ba ñëwee, Waaye bu ma demee te lu ma yor matul, xale bii dina ko mottale, te xale ba boobu mu ngi ci entre 8 9 ans. Mag ñeen nañu wax ni dana bu adduna demee ba toll ci benn bés, jant ba dem bay lang ca tàkkusaan ja nga xam ne suuxa de, nee na boo demee Yàlla day téye jant ba. Isa dafay judd mat fee woote woote ci 40 ans di door a dem. Awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakin
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, ay boobu neex na.
moo ko jaxasoo 57.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Xam nga li ma gën a neex, sëñ bi laaj dañuy waxtaan, mu ne ma mun monte ne mu ne ba sama maam xoolal ba ko Yàlla wexe tudd ay ladunna, dañ ne gars yi ne ko la ilmu laduni am na.
Waaw, wallaay dëgg.
Mu ne bii lu tax risqul laduni duñ ko wax fii? Billahi laa wax, bu gaa yi yëngul xéewal day am, bu ñu yënguwul xéewal day am, suñu jógee xéewal day am, bu ñu jógee wax jaa tax risqan min ladunna ar risqul laduni.
Macha Allah.
Ba mu ne man xamul ci aaya 67 ne awalam yaraw anna jaalna haraman aminan yutax wax yutaxattafu nnaasu min hawlihim. Daal di ne Yàlla man def naa benn dëkk boo xam ne la ko wër lépp ñu ngi ci coono, mais ñoom ñu ngi ci sécurité.
Billahi.
Afa bil baatil yu'minuun wa bi ni'matillahi yakfuruun. Ndax dañuy fekk lu dul dara ñu ne yow a xéewalu Yàlla gi ñu bàyyi ko. Sëñ yëpp laay wax ni
Alxalifatul agar.
xool leen ni xéewalu Yàlla gi tase.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Ay ku xëy si dama laaj ci Yàlla ide
Ah waaw.
dee ma bindal ñi may jox.
Maa ngi koy xool de.
Ku xëy si dama laaj ci sarax du ma la ko delloo de.
Ay 10 000 lan la jox nag, ay 10 000.
Ah lay la samay rakk ngoog maa baaxi rak ba ya bayam lay sar lay fa wala wa afadil unzuru kayfa intasharat an-ni'ma al-ilahiyya.
Ay 10 000 lan la jox.
Allahu akbar.
Bàyyi la na gaay xool leen xéewalu Yàlla gi ni mu tase.
Ndeysaan.
Afa bil baatili yu'minuun
Ndeysaan.
wa bi ni'matillahi hum ni'ma ba maa la. Bàyyi Ablaye ni xool leen xéewal googu nag ni mu tase. Moo tax da ngay jël ndab di teg.
Moom ndab li.
Rafet nga bàyyi laay, rafet nga diine, sell nga rafet nga ay doom, sa ya baax na bàyyi laay. Rafet nga bàyyi laay, rafet nga bàyyi laay, rafet nga diine, sell nga gaay, rafet nga ay doom, sa ya baax na bàyyi laay. Rafet nga bàyyi laay, rafet nga bàyyi laay.
La ilaha illallah.
Innama yuridu llahu liyudhiba ankum rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira.
Alxuraan rek nga.
Rafet nga bàyyi laay.
Rafet nga bàyyi laay. Rafet nga bàyyi laay. Rafet nga bàyyi laay. Rafet nga diine sell nga. Rafet nga ay doom. Baax nga bàyyi laay. Xoolal nag bi. Dama bëgg tey maag yéen ñu def nuzhatun fii. Ñu dem ngeen.
Moo leen taxam promenade.
Rafet nga bàyyi laay. Rafet nga bàyyi laay. Ñu nga ngeen. Xayru xalqulaay. Mu ngay wër ngat yi.
Salawaatullahi alayhi.
Mu nga mbenge.
Waaw.
Na fa tis man fàtte mbeng. Rafet nga bàyyi laay. Rafet nga diine sell nga. Rafet nga ay doom. Baax na bàyyi laay. Lan xayru xalqulaay nga mbengeen jël fa moo place. Parce que déglu ma bu baax. Alfa ibnu Mariama. Rafet nga bàyyi laay. Man faati am Seydina Isa Ruuhu Laay ibnu Mariama. Rafet nga ay noom.
Billahi.
Ruuhu Laay doomi Mamadu doomi Mariama te ci rëy la.
Allahu akbar.
Xaamilu dunya wal uxra.
Wallahi.
Day jiite fii jiite ëllëg.
Billahi.
Wa muxallisul xalqi min kulli hawlin wa dur.
Allahu akbar.
Lu metti lu ne maam Seydi koy jël jël sànni. Waaye kii mooy tas xéewalu Yàlla gi ba ñëpp a gis ko moom Ibnu Mariam. Xoolal
La ilaha illallah.
maa nga mel
Yaa
mu am Malick Thiaw borom sañ-sañ. Dañoo sañ ko gosaas ñu ñu dul gis bu mag ñi sañcee ba dem ñuy naawal néeg yi. Maam Seydi woo mag ñi na ñaan, maam Malick naka bul ñaan. Mu naka lan? Mu nekk ñii rawaan ñu réew lañu, bàyyi ma ak ñoom. Maam Seydi naka mu ne ko Isaa bul sax wax benn basmala fatul bàyyi mag ñi. Daal di taxaw jël ma xadoom gën a teg am lu mu bind def.
Ay gosaas téeméer rek nga ci joxe laay boxtaan.
Gaa yi dugg ci benn néeg def ca la weer mu am lu mu wax na ca tuy ñu gis ay dug xëy tax. Loolu la maam Malick dafa la ko tax maam Malick Thiaw. Waaw
La ilaha illallah.
am na jigéen bu ñu naan ay sa ay ay maam ay seen
Ca mbéy
bu maam Limaamu alayhi salaam ñun ñi fekk nañ.
Allahu akbar.
Moo ma wax ne ma maam ay seen ñi ne ma bàyyi ma naka laay mu ne ma jombanaa sama kër ma gas ka def fi lu ñuy suturloo. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma li ma gis. Ma ne ko loo gis? Mu ne ma li dagg ngejj ga romb sa maam Seydi. Ma ne ko waaw.
Mu ne ma ba jàmmalaay man a xaaw, mu ne ma suuf sépp mu raake, mu raake, mu raake. Mu ne ma du ma ko gas di ci sotti leen. Moo ñu ko wax nun. Rafet nga bàyyi laay, rafet nga bàyyi laay, bàyyi laay rafet loolu rafetul. Xayru xalqulaay mu ngeen di naat. Rafet nga bàyyi laay bu lay rafet nga bàyyi laay dama koy neexal. Maam booy rafet nga diine sell nga gaay rafet nga ay doom te ya baax na bàyyi laay. Sama maam dem di naat Yoff gi jël fa sunu wuy jur sunu maam ngay jullit muy maam Farma. Maam Farma ama sama maam ponkal mu ñuy wax Seydina Mandione. Ndax bay ba doon may dégg
Baax a baax a baax.
parce que mbay ma mbay lay sang yi dama fal doon fal. Gis nga fi bàyyi lay dëkk kii ci tali bi di maam Joon mooy Moussa. Dama lépp wala lépp ma wala xad ay aataynaa Muusa alkitaaba fala takun fi miryatin min liqaa'ihi. Yàlla neen billahi sanga bi yonent bi giñ naa ne man maa la jox alquran, maa ko jox alquran moom Moussa, maa ko jox téere alkitab. Naka yow mii nag ma jox alquran, bul am sikki sàkk ne yàgg Moussa di ngeen daje. Fala takun fi miryatin min liqaa'ihi, bul werante ne di ngeen daje. Daje nañu wala dajewuñu. Toog nga Cambérène seenaa ma jot nawet bi xaw a yeex, mag ña tàgguwuñu ko ñu dem jàmmalaay ñaan. Mu génne ne sama borom du nangu ñaan. Xool benn mag naka mbaadu da ngeen maa xeeb. Keroog am na ku ma poñe naka xanaa xamoon ne maay diw tudd kii ma tudd nekk nag ni ma sama borom làqe. Ma nekk sama wanagu wooy juru sama baay, sama wanagu mag Isaa di liggéey kenn xam ku ma merloo ba àdduna xam ma. Yow mal xiyaam booy dugg àjjana bala ngay dem daañu la yow maam jot wax gasu bàyyi laa nga tolloon
Yaa ngi dinaat. Waaw waaw, jóge nañ dinaat.
jël fa nag ngay jullit di wax maam Mari Diouf.
Yaa ngi woon dinaat de.
Maam Mari Diouf mu am ca moom sunu maam amaanatullaahi muy kólle rek ba mu seq ak boroomam.
Tubarkal.
Pire kóllëre.
La ilaha illallah.
Xoolal ni nga la, xoolal ni mu réyee, xoolal armée la, xoolal na mu yàqe, xoolal na gaaye yàqe la fa ne, xoolal na fa maam mantu dese.
Allahu akbar. Tong na seen.
Tali boobu fa jaar jëm Parcelles ca biir armée yu jëkk ya la jaar.
Allahu akbar.
Maam mantu mu ko def ne dégg nga defe naa gis ngeen ne ko Yàlla def ci njaboot gu barkeel macha allah.
Wallaay.
Gars yi maa nga dangay.
Ñaata quartier lañ amagum?
Maa nga dangay. Xayru xalxulaay jël fa maam Seynabu Jéen laay. Am ca Omar Ngaan ak maam Ablaye Thiaw.
Wallaay.
Maam Ablaye Thiaw moo daan wax sama maam Thiaw bu tàngee da nga bàyyi. Mu ne da nga yor si cër rek moo yor sama bopp. Maam Ablaye Thiaw. Waaye ndax mu ne ko bàyyi li ngay def, li ngay wax defuma ko laa bañ, defuma ko maa bañ. Da nga yor si cër nag moo yor sama bopp. Bu ko defee bàyyi lay yëngal bopp ne cey cey xale bi dem yoon. Ba ma laajee sama papa loolu tudd, mu ne ñaar ñi ñaari gaalu texe lañ.
Allahu akbar.
Mu ne bu dee asamaan lañu ne, mu ne boo xoolee ca kaw ay biddéew lañu, luñ fiy jëriñ sama ab bàyyi Ablaye ne teg tegtale te xantale. Parce que ñu gënoon mànd ci maarifatu al maarifa ilahiya maam Ablaye Thiaw ñii cala cala am na lu xam na ñenn ñi bu ñu wéetee ñu deeyoo ci, waaye gars yi maa nga dangaay, maa nga daagu daan, kon maa nga daagu daan, ñu ngi daagu daan maam Aysa Jàllo.
Allahu akbar.
Gars yi lu ngeen bëgg
Waaw.
àdduna, lu àdduna bëggati maam Aysa Jàllo mu am ca maam Caba Caw. Sëñ Ablaye at-Tahir al mutahhar al mutahhir wa zaki ko laab ki tey laab te tañu laateel ka nga jóge fi nag
Allahu akbar. Waaw.
dem xoolal, da ngay xool ni bàyyi laay planifié cër bi ci Yoff
Allahu akbar.
ba pare dem Dakar. Sëñ Ablaye ne Dakar bu Sénégal amoon xol Dakar la,
Dëgg la.
Sénégal bu amee ruu Ndakaaru la, Sénégal bu amee xel Ndakaaru la. Papa xanaa Ndaka xanaa lu am lii nga wax dina am yaram, man am na yaram, lu yaram bi mu ne ma lébu gi moo tax nag ku leen xeeb xamoo jaloore.
Wallaay dëgg la.
Ñu ngi dem
Xayadi rek gars yi dañoo xayadi de, ak ñoo xayadi.
Dakar am kuy lif muy Mame Mbaye Sylla.
Wallaay.
Babacar Mbaye mu yàgg dëggal ne gëm nga bàyyi laay. Xoolal Babacar Mbaye mu yàgg dëggal ne gëm nga bàyyi laay. Abdoulaye Diallo topp na leeru yoon nen ba wàcc ca yow bi jë war nañoo tuub. Xoolal Mbaye mu yàgg dëggal ni yàgg dëggal, kon am na fu daan dëggale fu dul fii. Ñëw na.
Laay laay la laa.
Xam nga kon ñëwoon dañ lay sànni. Bés bañ la dugal fañ lay tëjëf yenn woo fa fanaanoo génn la neexal la ba nga nangu faa toog ba pare naa leen budul woon ak Ablaye Diallo ngeen xam.
Tey. Tey.
Ku man day wone la nga mën.
Waaw waaw.
Ñetti weer yi mat na.
Laay laay la laa.
Xanaa kay li lay wan ne kii ndawal ci tool la ba mu génnee te kat négociation ko fa téye. Muy xool procès bu baax maam Ablaye Diallo ñu war ko atte, moom muy door a jóge Dakar, door a Dakar jóge Kolobane la ko wër. Pare nañu.
Jëf.
Mu wax waxam ju rëy
Allahu akbar.
keroog bi bàyyi lay taxawee ca wax ba di ut ku ko andi. Xam ngeen dafa xew ca tànnam gaal ya. Keroog la wax ni am na jaam Yàlla boo xam ne dina jóg ci liggéey bu mu war a liggéey ngir liggéeyal ko lislaam ci sama ndigal, man Seydina Muhammadu Rasulullahi. Jaamu Yàlla bu mu tudd mu ne Ahmadu Bamba. Defe naa tooñu ma kenn. Bàyyi laay wax na mission bi te demaguñu. Maam naa ne ci limul Kër ba maam Mbay Si la dem ki jiite Dakar ati leen at yu bari ma ñëw. Ah, xanaa ku ñu tëjoon di la sonal, bu ñu génnee da nga dàmp, waaye ci kenn dàmp, kenn dóoru ko, soobuwul ci géej gi di sangu. Bàyyi mu dugg nee na bés boobu, nee na bés boobu fa wuutewul ci man ak fatu Makka.
Allahu akbar.
Nee na keroog dama xaw xool ba yàgg bàyyi mu dugg nee na sóoratu Fatiha taxaw, Izaa jaa nasrullaahi taxaw. Nee na keroog la keroog maam Mbay Si la lu mu am ci teraanga defal na ko ci bés boobu. Bàyyi laay ba mu guddi gam fa jëkk a fanaan buur dala tombeel ñu koy door. Mu ne lu xew, ñu naka dañuy waajal gàmmu. Mu mën a xalaat laay Yàlla daal la xarale bu ñoo ñuy gàmmu ñi ñoo ñuy jàng buur bi bu ñu xamoon tey li ki tax ñu koy def mu ngi nii ci mbedd Ndakaar yi dox. Maam Babacar teral ko bu baax a baax, jël dëkk maam tuuti la jox yow am na cër. Waaye Sénégal gi nga xam ne bu bërëb ba nga xam ne bu ne bu amee ñëpp am, bàyyi laay nag dëpp fa nag mbir ma maam Babacar mu mag jox ko maam tuuti la mu am ci maam Babacar mii nag.
La ilaha illallah.
Mag ñi xool nañ ko ba yàgg ñu ne ko yow de bu boo waxoon ne yonent Yàlla la yónni ñu gëm maam Babacar fii maam bay taw. Moo tax man gëmewuma ak njabootam. Teraangay sama maam Limaam, maam Babacar te maam Tuub dafa ñëw ba ci sëñ rafet nga bàyyi laay defar nga diine sell ngaw gaay. Xamul bàyyi aada yi wax bu ma déggee bàyyi aada suñu bos moom bàyyi ji dañuy dem naan billahi ñooy ñaawe di jaay ba nga baax. Xam naa ne ñu koy dégg loolu la cay teg moo bàyyi ji naan kii koy ñooy ñaawe di jaay ba nga baax. Waaye ak juma ci imam Mamadou Makhtar ba sol weeram nga baxal bi ba xëcc ko ba nii. Rafet na wala rafetul? Rafet nga bàyyi laa rafet nga diine sell nga
Alassane
Moo tax wax naa ko bi may ubbi. Xeexuñu, xuloowuñu, noonoowuñu, jëluñu taalibe jàmbur, woowuñu itam taalibe jàmbur. Yàlla moo yónnee yonent bi fii ñu koy wax du leneen. Faman shaa falyu'min faman shaa falyakfur. Ku mu neex gëmal, ku mu neex weddi, waaye ñun wóor nañu ne moom. Mais xanaa gars yi dañu fàtte ne ñun daañu dem bàmmeel. Ñun ñëpp dañu dugg bàmmeel. Billahi wallahi taala lii ñuy wax dañu koy laaj. Lan moo fi jar ñuy wax ku dul moom? Ñëpp yonent la dara jar.
Waaye nag bu ko sëriñ waxul, am ndongoom du sot ne buur Yàlla yónni saa sëriñ. Gis nga Vocabulaire Kajoor Kajoor bi mu utilisé saa sëriñ.
Kenn du moom. Moo jël ku bu xuloo.
Lébu piir bi xool day mari ne bu ko sëriñ waxul, am ndongoom du sot ne buur Yàlla sa yónni saa sëriñ, saa sëriñ.
Moo jël ku bu xuloo de.
Bu ko defee gars yi ana
Baye Makhtar.
Lenn xam naa ko, man gëm naa ne Yoff jël na ko. Xam nga lu ma doon xaar nga du xool ma gis nga da nga ne ci, dama la xool nga ne ci àll bi sol lu ñuul ma ne kii ba mu ñëw, bu ñëwee fii sa waay ñëw daaneel ma.
Maa la wax lii. Tur Yàlla.
Tur Yàlla bu rëy.
Tur Yàlla.
Waaye maa ngi wax ne it ñii
Wallaay ndeysaan.
gaa yi Defe naa dara dara yàqu.
Wallaay, wallaay, wallaay. Déedéet.
Taxaw nañu, taxaw nañu jàng yi ñu jaar luñ ko war a def def nañ ko, ñu ngi
Macha Allah.
Bu ko defee yéen a moom kat seen ci kam nu mu gën a neexewaat, su ngeen paree ngeen ñëwaat ñu toowaat bii. Dama bëgg ñu dem comme que ñu ngi yoon.